Yow sa ay gi daane.
Kon cantante moo ci des, gore leen sant Sëñ Tuuba.
Ku yor bakkan jaajëf Serigne Touba.
war nga ni Man waylun fa waylun fa waylun ku ci bañ yoonu murit gisu mala aljana, ana soppey Sëriñ Tuuba.
Ku yor bakkan Serigne Touba.
war nga ni jaajëf Man murit warta bañ ndigal, garab warta bañ suuxat, ku dem tooli xel kom jaaga.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax ci bés bu tedd bi nga xam ne moom la ñu fekkee fii ci Touba. Di ci jiital ci siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké, xalif général yoonu Murit, di ko ñaanal mu yàgg fii te mu gën a wér. Di ko ñaanal waa kër Maam Cheikh Ibra Fall, di ko ñaanal njabootu Serigne Touba yëpp. Di am mbégte wax dëgg Yàlla ci ñëw fii ci bésu Serigne Abdou Khadir, jaaree ko ci nag sama papa, sama sëriñ, sama xarit, sama soppe, mooy sëñ Abdou Samad bu sëñ Abdou Serigne Abdou Khadir, di sama waajur, di sama lépp, fonk ma lool. Wax naa ko sànq, ma ne fonkeel bi mu ma fonk yenn saa yi sax ndeysaan damay dem ba ci biir sax damay tiit, ndax kilifa la boo xam ne dafa oyof oyof boo xam ne ku moytuwul rek mën na la sànq. Waaw, ndax moom loolu moom Serigne Touba ko def, moom dara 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 kiiwu ko daal. Kon Serigne bi dañu lay ñaanal nga yàgg fi danga gën a wér, ñu yàgg la fee fekk. Di nuyu tamit ñi ma àndal yëpp, teg nuyoo bi ci loxo Sayer Thiam mu nuyul ma ñëpp. Di amaat mbégte lool ndax waa kër sëñ Abdou Khadir Mbacke suñ ci ñamee ba yegg ci fii, sëñ Abdou Samad moo ñu ko ñamal. Yaakaar naa Sayer wax na ko sànq, ñëw nañu fii keroog siyaar si ko heure boo xam di recevoir kenn, waaye mu teg ci sunu loxo loo xamante ne buñ juddoo buñ duggee ci yoonu murit ba tey kenn mësu ko teg sunu loxo. Waaw, te loolu bu ñu demee yëg nañ ko te gis nañ ko tamit Mbàkke. Kon ñu ngi lay sant Mbàkke, ñëw boobu ñu fi ñëw rëccu wuñ ko, ba ñu demee sunu aaju yëpp faju na, lépp lu ñu bëggoon sëriñ bi defal nañ ko ci sa barke, wax dëgg Yàlla. Kon Mbàkke maa ngi lay sant bu baax, man sama waajur nga, xam naa ko, amoo jot, ñëpp la sopp, ñëpp la bëgg. Liggéey bi ngay liggéeyal sa maam rek doy na la sëkk, boo bëggee uuf ñeneen boole ci rek ndeysaan day xaw a diis, waaye sëriñ bi saa su ne mu ngi may nemmeeku, yenn saa yi da def may woo du mu jot. Te loolu Mbàkke ñu ngi la koy tuubal ci li ñu xam ak li ñu xamul, ndax Mbàkke dangaa baax, loolu yëpp mënoon nga ko bañ a def. Moo tax soo ñu woon fu dul fii sax dinañ la fekk, ndax ñun yow lañu am, yow yaa ñu ko def, yaa ñu bëgg, yaa ñu fonk, yaa ñu def nu nekk ba ñëpp di ñu sagoo, di ñu sagal, ndax yéen Mbàkke yéen rek la. Ndax tey ku santul fu mu jaar soo santee sunu borom sax mu delloo la ko. Ndax ñun Serigne Touba, man ba àddunay tukki su ma doon wàccee kaamil di teral deretu sëñ Touba taxul ma fay sëñ Touba ci man, ndax sëñ Touba bu dul woon moom xaw ma kan lay doon. Loolu rek ma jaaxal ci sama àdduna. Waaw, ginnaaw bi ma yëgee ne man Serigne Touba ma moom, boobu su ma liggéeyoon ba àddunay tukki te aw ma dërëm, dencu ma dara, aw ma lenn loo xamante ne denc naa ko rek, sant naa Yàlla ci Serigne Touba li mu moomal boppam. Loolu rek doyoon na ma sëkk. Kon su ma mënee am sax teraanga teral benn nit ba mu toog ci mbooloo di ko wax, loolu Serigne Touba def ko ci dolli rek. Waaye su yemoon ne def ma ab taalibeem, loolu rek doy na sëkk, du ma ko topp dara. Te ëllëg su ma daje woon ak sëriñ bi mu ne ma li nga ma doon toppee wala li nga may wutee ndaxe mbaay la sax nangu naa, ndax maa tànn ànd ak sëriñ bi. Waaw, te du ma ko booleeg dara nag, mbiru Serigne Touba du ma ci xooj dara. Barki Serigne Touba, ndax def maa sagal. Serigne Touba moo ma def lu ma nekk, barki Serigne Touba. Kon maa ngi koy sant, su ma leen sant rek sant naa Serigne Touba, ndax yéenay Serigne Touba ci kaw suuf. Barki Serigne Touba, fii sëñ bi jaaroon sax boo romb ko, suñ ko yeggoon foofu war nañ ko keral.
Di ko roose, di ko neexal ngir li fa sëñ Touba jaar, te mënuñu fay sëriñ bi. Ndax loolu moom nit moom kenn ku nekk li nga yëg rek ca nga nekk. Waaw, sëriñ bi moom fu nga toll ci moom fa la toll ci yow. Kon daal Mbàkke, maa ngi lay sant, di sant sa taalibe yu baax yi, di sant tamit sa waajur bi jigéen ak ñi mu àndal yëpp, bàyyiwuma kenn, di sant ñu fi teew yëpp. Ñun waa Tivaouane Peulh indaale naa siyaar elimaanu dëkk ba muy Alassane Sow ak chef de village bi di Boubou Sow ak maire ba fa nekk, monsieur le maire Pape Diop, ak mboolem ñi nga xamante ñu ngi fay yëngu di defar dëkk bi yëpp. Indi naa seen siyaar, di leen bëgg nga ñaanal dëkk ba, Yàlla defal leen jàmm, def ko ci Sénégal. Mbas mii fi nekk, sëñ Muntaxa lii mu def démb, am naa yaakaar lu ko tàmbalee tey jëm suba kenn dootul gis ko corona, ndax sëriñ bi moom lépp lu mu yëg ba def ko rek am na lu tax. Te yaakaar naa démb la ma safar tàmbali, mën nañ ko jàpp, ndax li ñëw démb ci mbooloo ci Touba, te nekk jamono boo xam ne dañu naan bu kenn bu ñu dajaloo, Sëriñ Touba woote lu toll noonu, te ba nga yeewoo déggoo benn kaa Touba, loolu rek wane na Sëriñ Touba mën na kanamam mën ginnaawam. Kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Kon Mbàkke, maa ngi lay sant, maa ngi lay sant bu baax Mbàkke, di wax ne man daal maa ngi sa ginnaaw yow Mbàkke, loo bëgg rek bëgg naa ko, barki Sëriñ Touba. Man daal sant naa la bu baax, ndax fi nga ma teg, nii nga ma fonkee, nii nga may sagalee, ndeysaan, loolu dafa foor, mënuma ko fay. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di sant ñi ma àndal yëpp, nuyu sama xarit bii di yàgg ak sama jigéen soxna Jeewo ak Awa Sow ak ñoom Ahmed ak Ndiaye sama rak ak Mor ak Mohamed ak Ndeye Seck. Sant naa ñëpp, di ñaan Yàlla nañ ko teewee déwén, ñëwaat fekkaat fi suñu papa, suñu sëriñ, sëriñ Abdou Samad, fekk ko fii ci jàmm ak salaam, ñu àndaat ak moom màggal gi ci barkeb Sëriñ Touba. Te Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di jiital ci nuyoo bi xalifatul aam li tariqatil muridiya Cheikh Muntaxal Basiru, suñ borom bàyyi ko fi mën naa lim na ma liggéeyal Serigne Touba mu àggale ko la kawe njortam. Di nuyuwaat Serigne Cheikh moom Cheikh Abdoul Khadir, moom mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Abdoul Khadir, di suñ kilifa. Di nuyu suñu wasila Serigne Cheikh Abdou Mbacke moom Serigne Modou moom Serigne Abdoul Khadir. Di leen sant bu baax. Ñooñu ma lim, ñoom laa am ci àdduna, ñoom laa am ci àllaxira. Kon day baax ma jiital leen ci nuyoo. Leneen la ca des nag kàddu yi cant la ak kàddu yi ngërëm. Ma bëgg seede am ci sama digganteeg samay wayjur, muy soxna Sufal moom Serigne Cheikhouna moom ànd ak kilifaam di soxna Maam Bousso Fall ak rakk ñoom ñëpp. Cant gi nag damay jël cantuk soxna su ak cantuk taalibe yi, surtout taalibe yi, damaa jël seenu cant ak sama cant boole leen sant Serigne Bassirou. Li may wax nag, Serigne Touba rek moo ma ci doy seede, ndax ñun dañoo doon ay taalibe yoo xam ne amuñ ko du Sëñ Touba, bëgguñ lenn lu du Serigne Touba. Buñ naree amaat geneen bëgg gu du sëriñ bi, googu guddi moom mën nañ ko bañ a fekkee. Lenn fuqut suñ bët it lu du Sëñ Touba. Li tax nag Sëriñ Basiiru lii am, man dara dama gondiwut ci àdduna. Man li ma gondi ci àdduna mooy ak taalibe. Nit boo amee ak taalibe rek jënd nga ma bu yàgg, waaye nit buy am àdduna ak li ci biir te amooy teggin, amoo warma ci sa digganteeg Serigne Touba, amoo warma ci digganteeg taalibe yi, du ma jéem a xamanteeg yow sax, du ma jéem a jëflanteeg yow ci àdduna ak àllaxira. Sa jëf ju baax ci doomu aadama yi, ndax man Yàlla dama nattoo ci Ci njaboot mooy nit ku néew doole dama ko bëggut. Néew doole buñ ko waxee mooy koo xam ne xëy na amam dafa des. Ma gis lu baax li ngay def ci taalibe yi. Boo defutoon lu baax ci taalibe ak ci njaboot, duma toog fi di sant ak gërëm, ndax lépp dama koy jiital ci sama mbokki taalibe yi. Ñoom laay waxal, ndax ñoom ñi fi jiitu nii ñëpp di wax dañoo baax rek, waaye seenub jaam laa, seenub dongo kese laa, seen duma seen lan, duma seen sëriñ ci, ndax ëpp naa leen ab sëriñ ci Sëñ Tuubaa, ëpp naa leen ab sëriñ. Seen jëwriñ kese laa yoo loo xam ne dama namm ëllëg yomal xiyaam bu ma dajeeg Sëriñ Tuubaa duñ am gàcca, duma am gàcc. Looloo waral ma jël seen kaddu jox la ko, ndax sa taxawaay gu rafet ci njaboot. Li sa mbokk yi wax, boo demee Sëñ Basiiru, boo takkoon ak laxasaay nanga ko dagg, wutaat laxasaay gu bees tàq takk ko, ndax man nit bu may jàppante yow damay jàppante yow ci dëgg ak lu lay jariñ. Ndax buñ la waxee yow la yow la te nga nekk ca te gëstuwoo xool leen, ndam rek ngay am. Te yitte yi nga dagg ñëw fii, boo gënee gëm sa bopp Sëñ Tuubaa du la seetaan ak Sëñ Abdu Xaadir. Loolu moom leer na ma nañ. Yow nag yaay xool, du ma dogg ci dara lu dul nga gëm sa bopp. Boo gëmee sa bopp foo bëgg a àgg danga fa àgg. Waaye nag bu ma la waxee ne la boo gëmul sa bopp da nga àgg fa nga bëgg a àgg, waxuma lu am, damay wax le maanaam gëmal sa bopp. Taalibe bi boo gis nawloo ko, koo gis mu néew doole jàppale ko te Sëñ Tuubaa tax, comme ni ngay def. Milliards yu ñu denc amul njariñ, millions yu ñu denc amul njariñ. Lu fi waay denc bañ koo jox taalibe Sëñ Tuubaa yi ak jaam yi, njaboot gee koy jël. Te boobaa suñ borom du la sant, sa njaboot duñ la sant, ndax yaa leen waroon taxaw te taxawoo. Kon lii ngay def ci côté boobu, bul diglu sax wax yooyu, ndax li tax man la takkal laxasaay gu bees taq mooy bu la àdduna jayoon bañ ko dalee wax ak léegi yëg nga sa bopp. Te man boo yëgoon sa bopp duma jàppante ak yow. Wax ji nag li ko indi lii la rek, muy fi nga ma teg te Sëñ Tuubaa tax. Ndax xëy na sax maanaa am na ci loo xam ne di ca sànni ay kàddu, ndax matut a leeral. Waaye ku xamut sax dañuy jàpp ne jëflante gi dafa kii, waaye fekk ne bii mooy ñaareelu yoon buñ gisante. Bii benn yoon lañ ma sa gisante, bii mooy ñaareelu yoon. Bi ñu sëñ Mohamed mi bi mu ko fi indee waxtu wi mu ñëw, ku mu mën a doon ci àdduna bu ñëwoon it bëgg ñu gisante du mën a nekk, ndax man taalibe géema yitteel, waaye lu baax li ma dégg moo tax ma jëflanteeg moom ci côté boobu. Te booba yëgoon naa ci Sëñ Tuubaa ne bu ñëwoon jàngoro jum indi yi dana faju. Moo tax lii mu doon wax bu fajuwutoon rek dana am gàcce lool. Tey demal ba ca kanam, gëmal sa bopp, dana baax. Mënuma lenn nag, duma dara, Sëñ Tuubaa rek laa gëm. Waaye doyloo gu ma doylu Seexul Xaddim mii moo tax may wax, waaye du Abdou Samad moo xam ne nday doog Sëñ Tuubaa def. Yàlla dama nëttoowut nag am yëngal, loolu ñu naan yëngal ak wali mbumbaay mu bari, dama ko du def. Man samay xarit mooy taalibe yi, ñooy samay xarit, ñooy samay ndey, ñooy samay baay ci côté boobu. Ñoom laa nawluwanteel tamit. Xooluma ki am ak ki ñàkk. Ki yore milliard tamit wax dëgg yàlla moom moo ko gën a ñàkk ci samay taalibe laa yem. Bu ku xëy xëy it jàpp ne sa alal yëg naa ko, bis boobaa moom yaakaar naa mën ngaa bañ a ñëw ci man ku mën a doon. Waaye loolu nag ndokk ba dellu la ci li ñuy di la wax nag, jël ko soññ mu doon aw yet woo xam ne da ngay jàpp ne heure boo xëyee mi ngi dal ci sa kaw. Adduna bi nag Da ngay def lu baax ñu ne day ngistal, ngistal loolu bul ko lijjanti, ndax ñanaan la dañuy ngistal, buñ amoon 2000 gis ku soxla 1000 francs duñ ko ko jox. Kon bul lijjanti wax yooyu ak lu mën a doon, gëmal li nga gëm, gëm Sëñ Tuubaa te yaakaar. Waaw, kon nag sama cant moom dafa kawe, bugguma di nekk fii di wax ndax damay bëgg rek boo fi jógee nga jariñ. Waaw, fi ma la teg nag moom ak fi la njaboot gi teg, ndax tey la gisee bi gën a am lii, ñoom ñëpp talib yëpp ci bokk yam, guléet tey mu am ci kër gi, ku ne xam naa ko nag, waaye du kër tëb ma indi la ba ci sama biir wayjur woo samay nawle. Samay nawle mooy talib yi. Nawle buñ ko waxee du ku ma bokkal deret wala dara, nawle man mooy samay talib, man Abdou Samad li ma jàppee sama bopp moo tax ma dajale leen ñu toog, nga toog ñu jàkkaarloo yow pour ñaanal la. Ba tax na it damay gëm ne ñoom ñëpp comme ci mën a doon, bu la gisee feneen ci àdduna wala mu gis sam nataal sax dana mën a bàyyi xel ñaanal la. Looloo waral ma toog fii def la ko, mais mënoon naa toog ci sama néeg santanteeg yow, gërëmanteeg yow. Kon nag fa ma la teg Sëriñ Tuubaa xam na ko, Sëriñ Abdou Khadre xam na ko, dama dul jaay doomu aadama nag, moo tax lii ma la wax nag bu doon kii moom daanaka loolu lépp dama ci mën a fekk. Leneen la ci des gëma sa bopp daal. Cantuk taalibe yi nag moom xam naa dañ ma koy muñal ba bañ jublu ci waaw Ba ngoon.
Ba ngoon, waaw.
Boo ko defee sama cant ci taalibe yi moom comme dañoo nekk ca waaño moo tax daanaka mënumaa woo ñëpp ñu ñëw kii, waaye bu ma amoon li ma gënal bis bii moom bu doon woon ak ndigalu sëñ Muntaxa ak ndigalu sama sëriñ dana ëpp lii te dana gën a dana xewal, ndax bu ma sañoon jamono ya may tant yu mag yi la ñu sëñ Tuubaa di xamante. Waaw, ba ku la gis, ndax samay taalibe xeebuma leen, damaa bëgg seen làmmiñ képp ku ma fonk, ndax xam naa ne ku ma bëgg rek ñoom bëgg nañu, ñu lay gis di la ñaanal. Waaw, loolu dong la. Kon nag ñoo leen di sant di leen gërëm. Taalibe yi nag li ma leen di dénk ci côté boobu mooy gën leen a xam seen bopp. Xam sa bopp nag passé wut lu dul ngay dërëm bi nga am maanaam na la doy, milliard bi nga xam ne moomoo ko it bu mu la amal njariñ. Ak rëy it na ngeen wattandiku ci seen diggante ak seeni morom ba bu mu leen dal àdduna, bu mu leen dal àllaaxira. Waaw, loolu moom maa ngi leen koy dénk bu baax. Leneen la ci des nag dañ ma koy may tuuti ba ngoon cérémonie bi commencé ma kii, ndax comme dafa nekk ci yoon te waxtu bi dafa xat, looloo tax. Waaye sant naa la bu baax sëñ Bassirou, ndax lii moom mënoon na la caa bañ a fekk ba yónnee ma rek mu doy, ndax ngan gi ngay bëgg ci ñun it danañ dagg suñu yitte yëpp ñëw def si la ko.